Mi buur bay xéewal ku ko soob ci àllaaxira. Yaa ayyuhal muzammilu, hee yow aji sangu ji, qum, jugal, qum, na nga naafila, allayla, guddi gi, illa qalilan, lu dul lu néew. Naafilaal guddi gi lépp lu dul lu néew. Mu badal ca ne nisfahu, genn wàll ga laa wax. Naafilaal genn wàll gi, nelaw genn wàll gi. Aw unqus, wala nga wàññi, minhu, ca genn wàll ga, qalilan, lu néew. Wala nga jël guddi gi def ko ñetti xaaj, ñaari xaaj yépp nga nelaw ko, sulus ba di ñetteelu xaaj ba nga naafila ko. Wala sax aw zid, wala nga dolli, alayhi, ca genn wàll ga, def ko ñetti xaaj, ñaari xaaj yépp nga naafila ko, benn, dégg nga, benn xaaj ba nga nelaw ko. Moo tax mu ne ko war a tilil, na nga teeytu sa njàng ci rafetal Quran, alquran, tartilan, ak teeytu. Sa teeytu ci alquran di ko jàng, na njàng ma rafet ta teey. Inna, naka ñun Yàlla, sa nulqi, xal si nañoo sànni, alayka, ci yow, xawlan, wax, saqilan, ju diis. Inna naasi'ata layli, naka naafila guddi gannaaw bi nga bàyyee ko ci nelaw, hiya moom ashaddu, moo gën a tat, wat an, ci dëppoo xel ci làmmeñ, wa aqwamu, moo gën a bir, xiilan, ci wax, xiilan bi maanaa xawlan. Inna laka, lu tax boo gisee ma lay naafila loo, inna laka, aji nekk la ñeexal la, fi nahaari, ci bëccëg bi, sabxan, ak féey, sabxan, ak soppandiku, tawilan, gu guddi. Li ngay jokkale ci guddi gi dafa bëri, da ngay jokkoog nit ñi di jokkale. Kon nag demal nga sarse sa batterie bi ca guddi gi, li ko may du sotti. Wazkur, na nga tudd, isma rabbika, sa turu borom. Wa tabatal, na nga maanaam dogu ci jaamu, ilayhi, jëm ci sa borom, tabtilan, ak dogu. Rabbul masriqi, moom mi nga xam ne mooy borom fenku, wal maghribi, tey borom soxu. Laa ilaha, mut benn buur, illaa huwa, ndare moom. Fattaxisu, na nga ko jàpp, wakiilan, mu nekk kuñ wakil say mbir yépp. Wasbir, na nga sax ci muñ, ala ma yaqul, li nga xam ne ña ngi koy wax ñoom xéeféer ya. Wahjurhum, na nga tong leen, hajran, ak tong, jamilan, gu rafet. Kon gis nga ko, digal na ko mu naafila guddi. Aw yooyu yëpp aw taxiir la. Tànnaloo nañ ko diggante daal nisif wala sulus wala sulusaani. Ci lañ ko tànnaloo. Bu la neexee daal genn wàll ga nga naafila ko, bu la neexee nga naafila ñetteelu xaaj ba, bu la neexee nga naafila ñaareelu ñetteelu xaaj ba. Ñetti boo ca def Yàlla gërëm na ko. Ci la yonentu bi nekk nag ba nim génn àdduna, mosta bàyyi naafila guddi. Ku bëgg a bokk ca ñay dabi, ña ñuy dabi, bañ a bokk ca ñay dabi tamit, waroo bàyyi naafila guddi. Ndax ci def farata yi ci la ñu nekkee jullit, ci matal naafila yi ci la ñuy matee jullit. Kon def farata yee tax nga nekk jullit, matal naafila yi tax nga mat jullit. Kon ku bëgg a mat da ngay taxoo maanaam naafila yi. Te naafila yi tamit baax na. Lépp lu manqué ci suñ farata yi mbaa lu ca ñaaw, su ëllëgee Yàlla ñu koy sofalee ci suñ naafila yi. Waaye loolu nag am na solo lool. Waaye ku ne ci farata rek laay xem, liñ la sant boo ca xemee bu yàggee nga manquil ko. Te kuy def naafila dana dem ba farata woyof ci yow. Koo xam ne balaa tusubaar ñëw nga gàttandoo ko ñeenti rakkaa, boo jullee farata ak farata ji rek dafay oyof ci yow ndax li nga bàyyeekoo. Boo sëlmale tegaat ca yeneen ñeent, nga dem tusuba, tàkkusaan ñëw nga gàttandu ko ñeent, bu tàkkusaan ñëwee dana oyof ci yow. Timis ñëw moom duñ ko gàttandu, loolu la Imaamu Maalik gëm. Su paree nag nga gunge ko juróom benni rakkaa di ñetti sëlmal. Njëkk gee nga def ñaar, muy ñaari sëlmal. Gee ñëw nga jël ko. Su paree nag nga door a def 10 rakkaa, door a indi ak safaak witar muy 13. Lii daal ku ko man nekk na lu baax. Fajar ñëw ñaari rakkaa ya, bu jant bi yëkkati ko nga def fay nange juróom benni sëlmal di 12 rakkaa, mbaa juróom ñetti rakkaa di ñeenti sëlmal, wala sax ñaari sëlmal ba ñett, loo ca def rek maanaam Yàlla fay la. Loolu lépp lu baax a baax a baax la, ci ngay door a mën a matee ab jullit piir nag. Loolu kon kenn ku ne war na cee góor. Mu teg te nag na inna naasi'ata layli, naasi'a, borom xam-xam yi dañ cee wuutee. Naafila guddi gi Yàlla sant ñu ne naam naafila naasi'ata layli, boo koy naafila ci lay sa xel mi fekk lépp suuf dal, ci lay sa xel mi door a gën a mën a dëppoog sa làmmiñ wi li ngay jàng ci ak teewlu, ndax fekk lépp dal na. Naasi'atu googu nag waxtu wa dañ caa wuutee. Abdullah Ibnu Mulayka nee na man laaj naa ko Ibnu Abbas, laaj naa ko tamit maanaam ku ñuy tuddee Abdullah Ibnu Subayru. Ma laaj leen na leen: waaw, naasi atu gi Alquran wax moom ban heure la? Ñoom ñaar ñu ne guddi gi yëpp naasi ala, guddi gi yëpp daal, loo ci mën a naafila rek yaa ngi ci naasi ata layli, guddi gi yëpp fi nga jullee gee ba fajar di xaree, foo ko fi manee rek baax na. Loolu la ko Ibnu Abbas tontu. Waaye ku mel ni Sayyidatuna Aïcha moom ni mu ko firee inna naasi ata layli, mu ne mooy da ngaa nelaw ba pare yeewu, fekk yaa ngi yeewu ay 3 heures wala nga yeewu ay 4 heures wala ay 5 heures mooy fekk nag suufa ngi dal, ñu sàggan, ñëpp a ngi nelaw, nga ànd ak teewlu nag di naafila. Xam nga foofa sa xel day gën a dal, fekk sa yaram wi tamit diis gi ci nekkoon woyof na. Moom Aïcha loolu la firee naasi atu mooy gannaaw nelaw. Loolu la gëm. Zeynul Abidina di sëtu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom naasi a moom dafa koo jàppee diggante timis ak gee. Moo tax moom bu julliwaan timis balaa def gee rek ci lay naafila li bëgg a naafila, bu jullee gee def safa ak witaram dem nelaw. Kon kenn ku ci nekk noo ko manee rek noona la. Kon boo ne guddi gi yëpp, foo manee ci guddi gi baax na. Yonentu tamit ni mu ko firilee Sayyiduna Abubakar ak Omar, dañoo ñëw ci ñoom ñi kalaame leen, ñu ne Abubakar moom bu jullee gee rek day gaaw naafila li mu bëgg a naafila lépp ba safa ak witar dem tëri. Omar ibnul Xataab bu jullee gee rek day dem tëri, bu xaaree ba ay 4 heures mu yeewu door a naafila, door a julli safa ak witar. Bañ leen kalaamee ci kanam yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama, yonentu bi ne Abubakar li nga def moo gën a wóor, Omar li nga def moo gën. Kenn du yonentu bi ñoo moo mën a fekk ñaar ñu jotee, xoolal ni mu leen attee rek, li mu wax moo gën a wóor, ndax xam nga mën ngaa tëdd nga biddanti jàll. Kon nag nga julli li nga war a julli yëpp door a tëdd moo gën a wóor. Waaye nag bu la wóoree da nga yeewu, nga bàyyi nag ba côté 4 heures nga yeewu commencé naafila nag, foofa nag la gën moom, dañ la koy fulal mu gën a am doole. Waaye xalaa kulli xaal, boo bokkee ci ñi nga xam ne daal bu jant bi sooyee rek seen bët ya sox, boo jullee gee naafilal dem tëri moo gën a wóor. Su la Yàlla mayee nga yeewuwaat ci diggante bi muy sa bénéfice, bu la fekkoon nga witar, naafila waatal loo bëgg nag ci guddi gi, waaye bul witaraat, ndax yonent bi nee na laa witaraani fi layli. Su fekkee witaroo woon, naafila li nga bëgg a naafila, boo paree nga door a def sa witar. Kon loolu tamit dal na xel. Naafila daal jëlaale avance bu baax, booy tëdd yaa xam, boo yeewuwaatee dolli, soo yeewuwaatut fekk la nga waroon def ca dog ba yow def nga ko ba pare. Kon loolu tamit baax na. Kon kenn ku ne ak ni nga ko déggee. Kon loolu mooy kon aayaat yi. Nee na ko inna sa nulqi alayka qawlan thaqilan. Yonentu laaj nañ ko wax yu ginum daan ñëwee ci moom, mu wax façon ya. Wax bi ci gën a métti nag mooy boo xam ne day mel ni salsalatal jarsi, ay weñ yu ñuy dóor. Boobu bu ko fekkoon sax ci sedd dafay mujj ñàkk tooy xet. Bu ko fekkoon ci gëléem mu war ca, da nga gis gëléem nga di lox di lox ba rëppatalu, ndax munta attan ka maanaam diis ak wax ja. Kon lu diis la. Ñenn ngeen ne inna sanulqi alayka qawlan thaqilan gi daal Alquran lu diis la ci munafiqina yi, lu diis la ci xéeféer yi, waaye nag lu xoyof xoyof la ci jullit ñi. Kon ñii dañoo jàpp ne maanaam thaqilan ji ña ngi ca nambu jëfee ga ca munafiqina ya ak kaafirina yi. Ñi ne thaqilan ji mooy jamono ja muy wàcc ca waxyu ga, ndax salsalatul jarsi googu nga xam ne lu métti woon la ca moom. Kon mu fasiru ni kenn ku ne ak ko ni nga ko déggee. Boo demee ci tafsiru Xaasin dana la indil ñaari version yépp. Aaya ji tegu ci nag moom maanaam mi ngi dal ci kaw sanadiidu Qurayshin yi, sangi Quraysh yi. Dañ fa nekkoon di bàkku ci kaw yonent bi, liñ am ci alal am ko ci teraanga, mënuñoo torox. Yàlla wàcce aaya ji ne ko yonent bi ba maak ñoom danaa leen toroxal de. Xam nga léeg-léeg koo téyewul ne ba ma, te fekk téyewoo ko sax, bàyyi maak moom rek, te fekk pourtant téyewoo ko. Arab day waxee noonu nag. Yàlla ne yonent bi bàyyi maak moom, te xam nga ne Yàlla yonentu mënta téye Yàlla. Moo tax mu ne ko wazar nii, bàyyi ma.